Seeni leer ñun ak ñoom la woon. Li ci des nag, li nga xamante ni moo jëm ci bisu tey ak la ca war lépp, Alxaaji Cheikh bi mi ngi fi, na mu ko daan doxale rek dina ko doxale.
Ndax ñun de baat boobu mu yéen rek nga xam ne nii sunu
Ku koy demaat jéggi nodd moom itam mu ne ko bala ngaa dee dem aljanna ak bala ngaa dee di nga dem Makka. Ngeen dugg di ko daw, dugg na ca koñ ba ca des, ngeen di daje ci biti. Qul innal mawta mënees na caa mucc muy feebar. Kon noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla musul sa kooka, musal nu ci feebar ak.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله سمع الله لمن الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Mboolem mbokki lislaam yi fi teew yépp, mboolem kilifay diine yi ci réew mi yépp, ñi ngi leen di nuyu ci turu xalifatul aam li taifatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke ayyadahu llahu wa nasarahu, di leen jotli ak ndokkeelam ci mboolem jullit ñi, di leen jotli ak ndokkeelam ci mboolem ñu julli si ñépp ak fu ab jullit mën a ne ci àdduna, ñi ngi lay jotli ak ndokkeelam, ndax bis bii day bis boo xam ne màndargaal na lu rëy ci lislaam, ndax jullit ñépp ñi ngi daje ci genn kàddu, muy lu di jëfal Yàlla, muy bisub xiit di iidul adha, di xiit goo xam ne mbooleem boroom xam-xam yépp xam na ni mu toll ci lislaam, ndax sunna suñ maam Ibrahima la. Bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na Madina nag, mu daal di koy tàmbali ci atum ñaareel ma, daal di tàmbali ñuy tabaski, ndax Yàlla da ko topp la sunna suñ maam Ibrahima, ndax Ibrahima moom la ñuy fàttaliku ci bis bi, ndax mooy li alquran di wax: falamma balaga mahu saaya qaala yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka fansur maada tara qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay yaa ibrahimu qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-balaa'u al-mubin wa fadaynaahu bi dhibhin azim. Loolu mooy bisub tey bii. Bisub tey bii Ibrahima bi nga xamee ne si doom ja màgg na ba mat a jëf, sa borom da ko won ne ko dama laa digal nga rendi sa doom ji. Mu ne ko seetal loo ci xalaat. Doom ji ne ko defal li la Yàlla digal, insha Allah liñ may bëgg a teg danaa ko muñ. Ñoom ñaar ñëpp bañ wommatoo, falamma aslama, ñoom ñaar ñëpp bañ wommatoo mooy ay istaslama wa qadaa li awamirillah wa tallahu lil jabin, mu daal koy nërmeel fa saasa, wadaxahu bi quwwatin alal jabin, mu daal koy tër bu baax ak doole ci maaru jébi, mu tër ko ci wetu càmmoñ bi ba koo rendi ba fa paaka bi ba teg ci sa borom yabal Jibril ne ko bu paaka ba daw ci buli bi.
Daal ko watte am xar moo xam ne ci àjjana lañ ko jëlee, daal ne ko fadaynaahu bi zibhin azim, muy xaaf mu mag. Xaaf ma borom tafsir yi nee nañ kaf béjjën ya ba ci jamono yi gannaaw yonent ba ci ayaamu Abdullah ibn Zubayr, béjjën yi ñu ngi ko wékkoon ca Kaaba ga. Am na ci lenn ci mufassiroon yi loolu la lañ wax neeñ bi ba ñuy xeex ci Kaaba ga nag booba lañ ko lakkaale ba muy xeex Xajjaaj bi. Léegi nag kon bis la bu màgg ci lislaam boo xam ne loolu noonu la day foofu la tàmbalee. Sunna suñ feddali la. Jullik watrun kusoofun xiidu nastisqaa sunan, ñeent yooyu ñooy sunna yu feddali. Jullik witar, jullik muurum jant wala weer, ak jullik baaw, ak jullik xiid yi, yooyu ñoo gën a feddali ko ci sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def yëpp. Kon Yàlla yonent bi daf koo fonkoon di ko jiiteel bopp bi. Waxit ci hadiis ne inna Allaaha yuhibbu an yara athara nihmatihi ala ibaadihi ci bis bi bu agsee. Bis bi bu agsee Yàlla dafa bëgg jeexiti xéewalam ci mu gis ko ci jaam yi. Moo tax ñuy bëgg nga def at tatayub wa tasayun, laal laj ko lañ sañse, ñu bëgg nga di ko def ci bis bi. Fan yu mag nag la nag, ndax boo gisee Alxuraan di wax wal fajri wala yaalin ashr, wala yaalin ashr jooju Yàlla di giñ naa ci fajar ak fukki guddi yi. Fukki guddi yooyu neeñ mooy fukki guddi yi nga xam ne bisu tey moo ci mujj, mooy bi weer bi teroo ba bisu tey bi. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ko, ndax ne ñëpp jumhurul mufassiriina yi nee nañ al layaalil ashr hiya xusru sil hijjati, ndax waxat warada an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi tafsir haasihi al ayat al xasru xasru nahari wal watru yawma arafa wa shafu yawmu nahari, rawaahu nisaa'i fi sunanil kubra. Yonent bi nee na wa shafi wa layaalil xasri mooy fukki guddi yii, wa shafi wal watri mooy li nga xam ne moom la ci teg mel ne lu giñ ci ñoom. Moo loolu mooy bëccëgu démb bi muy arafa bi, saf nag mooy bisu tey bi, watru mooy bisu démb bi. Kon lu am solo la, ndax Yàlla lu muy giñ ci lu laaj ak réyam ñëpp xam nañ loolu. Jaabir nettali nag. Kon nag Ibnu Umar nettali na ci yonent bi ne ahsamu hindallaahi, wax na ne maa min ayaamin ahsamu hindallaahi wala ahabbu ilayhi alxamalu fiihinna min haasihi al ayaami al asr faksiroo fiihinna min attahlili wa takbiri wa tahmid, rawaahu Ahmad an Ibni Abbas. Yonent bi nee na bis bi gën a bis yi ñu toll bokk na ci yi gënal Yàlla, yi gën yi mu gën a bëgg ku ko ci defal dara. Kon nag bu jotee na ngeen bare lu ngeen di wax laa ilaha illallah, ak lu ngeen di wax allahu akbar, ak lu ngeen di wax alhamdulillah. Kon noonu la bis bi, na ngeen xam ne kon bis bi lu màgg la. Buñ jógee ci bis bi it, li ko fi dalee ba mooy mat fukki waxtu, fukki julli ak juróom, saa boo sëlmalee war ngaa wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yetti yoon. Ilimaan ji war na ko wax ci jàkka ji, bu ko fàttee maamoom war nañ ko ko fàttali, wala maamoom bu imaam waxut dina ko wax yetti yoon ba muy mat fukki julli ak juróom ci kanam. Nga xam ne tisbaaru tey jii ngay tàmbalee wàññi ba ca suuf ñeent, suba bisu ñeenteel ci lay jeex. Kon noonu la bis bi day bëgg nañu ku koy wax nga di ko waxe ci lafz boobu nga xam ne moo alwaaridi an rasulillah sallam, mooy allahu akbar. Am na ni ko borom risaala waxe, waaye ku wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, ba tey baax na. Waaye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yetti yoon daal moom mu dawoon na moom la indi. Bu fekkee génn goo jàkka ji te fàtte ko it, na nga ko daal di dabaatal fii génn goo jàkka ji ba kabbara naasiyahu in qaruba la borom Xalil wax. Wal mu'tamu in tarakahu imaamuhu, yow mi roy bu fekkee si ilimaan nee na ci Yàlla bañ ko waxee, na nga ko wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Loolu lañ leen bëggoon a fàttali ci bis bi. Bu ko defee nag ñu ngeen xam nag ne lii ñu toll muy mbas mi, ñi ngi ñaan Yàlla jeexal ko jàmm ak salaam. Lañ ci doon ñaan la, ñu ngi ko ci ñaan. Sëriñ baa ngi ci ñaan, ñu ngi ciy digle ñaan, jullit ñëpp maase nañ di ci ñaan. Kon ndax wóor na ne nit ñi moom luñ def la moo tax Yàlla indi lii. Ndax boo demee ci Alquran wax na ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aad irama zaati al imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad wa thamuuda alladina jaabu saxra bil waad wa Firawna zil awtaadi alladina taxaw fi lbilad.
Fa aktharu fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta azab inna rabbaka la bil mirsad. Loolu Yàlla dafa wax ne yonent bi xanaa gisoo ni ma def ak waa Aad ak Irama, moom nga xam ne tabax bu rëy la yoroon ci ñenn ñi, ñenn ñi ne autour nit la, borom xam yi dañuy wut yooyu yëpp, ñenn ñi ne tabax bu rëy la tabaxam ak ñu mel noonu ñëpp gis ak samoot giiru samoot, ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa demoon ba bew. Yàlla nee na ñoom ñëpp dañoo maas noonu ci bew di yàq, ma sànni ma sotti leen yarum mbugal ndax mbewte ak ja ak tooñ. Daal ne man nag maa ngi fuuglu wax woon inna rabbaka la bil mirsad. Waaw, koo xam ne du wuute kay xam nga ne dalaa bëgg a wax ne li ngeen def lépp maa ngi koy gis, waxtu wu ne maa ngi leen di fuuglu. Mel ni yarum mbugal boobu saa bu mbewte amee rek yarum mbugal bi day wàccal. Kon war nañoo wax ne kon loolu ñu sëñ bi wax ne kon loolu ñu sëñ bi wax ne wa maa yusibunaa mina rasaaya bi kasbi aydina min alxataaya. Sëñ bi nee na musiba mu ñu dal nañ xam ne suñu loxo yee ñu moo ñu ko teg, ñoo ko teg suñu bopp daal maanaam. Wa maa asaabatkum min musibatin bimaa kasabat aydikum, alxuraan yi waxaat ko wa ya'fu an kasiir. Lu ngeen jot ci musiba yéen a ko teg seen bopp, te sax maa ngi jéggale lu bari, loolu la Yàlla wax foofu. Kon nag lii suñ pexe ci ni ñu ko sëñ bi santaane mooy ñu dellu ci li Yàlla waxoon rek. Yàlla boo yëgee ne tooñ nga ko, Yàlla am dafa am laay wax ne bi mu wàccee Iblis ci la ma sa jooyee, mooy laay bi muy bëgg a jàng. Walladina isaa faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa llah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jasaauhum maxfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ba laay ji wàcc Iblis daa jooy ne maanaam wane ne daal yàq nañu affaire am, ndax sun borom dafa jaxamale ni ñi nga xam ne dañoo def ñaawteef wala ñu tooñ ma, buñ ma fàttalikoo te jéggaluma seeni bàkkaar, daal ni ana kan mooy jéggalee bàkkaar? Laa ahada yaxfiru sunuba illallah, ana ko mën a jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Te ñoom ña def noona fàttaliku nañ ma te nuuruñ ci seen bàkkaar yi, lam yudiimu alayha mooy walam yusirroo ji saxuñ ñooñeen maa ngi leen xamal ne jéggal naa leen te maa ngi leen di fayee àjjana, te sax seen jëf ju rafet jooju maa ngi koy tagg di ko bànneexoo.
Xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam, di gërëm Yàlla bu baax biñ ko fekkee ren, Yàlla nañu ko fekkee déwén ak mbooloo mi jullit. Di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite jumaa ji, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, mu ànd ko ñim ko àndal ñëpp ak njabootam ak ñun ak mboolem taalibe yi. Xutba imaam bi am na solo ndax yeete na, digle na, fàttali na te ñaan na. Kon imaam bi moom itam yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, mu yàgg ko jiite, dend ko ki nga xam ne mooy jëwriñu jumaa ji. Depuis corona bi commencé la sunu jëwriñ ñëw dajale mbooleem ñiy liggéey ci jumaa ji ak ñi fi nekk, ñi garder ak ñiy organiser, ñépp la dajale, jël ay mesures, santaane ñu def ay kol yoo xam ne ci mukket bi lañ koy def, diggante kenn ku nekk ak moromam un mois. Loolu itam la digle ci korite gi, moom la ñu def. Tabaski gi itam loolu la digle, ñoo ngi ko doon def. Soo diggante duggee ci biir jumaa ji, kenn jaxasoowul ak kenn, kenn laalawante wut ak kenn.
Yàlla ci boppam mooy teg nit lu mitti, lu mitti lu ne Yàlla koy wàccee. Balaa bi Covid bi Yàlla ko wàccee. Sëñ bi nee na jaamu Yàlla la comme ñun, dañ koy yebal nag, day dox li muy dox, ñun nanu dox li ñuy dox. Ñun li ñuy dox mooy nan sax ci jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal. Su ko defee dinañu mucc ci Covid bi.